Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tremblement de terre moo am démb ci dëkk bi. Journal Le Quotidien moo ko bind. Waxul nag terre di suuf, waaye terre bi di train express régional bi. Bil yéenekaay bi, jëfi wandaal jumat sëkk la ñu def ci yoonu saxaar gi, ne ay nit ñoo dem ba ci diggante Kër Mbay Fall ak Yëmbal, sulli kaabal ya ñu fa sul, dagg ca 60 mètres yóbbu, ba mu jur ay perturbation yu rëy ci dem beeg dikk bi ci saxaar gi. Soleil national nañu sabotage la boo xam ne tuuti ko noonu mu jur jëye ju rëy ci réew mi, ne kaabal yi yor système signalisation yu teer yi la ñu dem déterré, maanaam sulli ko, dagg ca lu mat 60 mètres yóbbu. Mountaga Sy, njiital APIX, yéenekaay bi nee nañu dafa waaru ci la mu fa gis ba mu demee démb. Nee na li ñu def, ñi ko def, def nañu jëfi wuyu, def nañu jëfi wandal, def nañu jëfi criminel, def nañu jëfi nit ku silwisewul. Soleil national dolli ñu ci ne gaay yi yore train express régional bi porté nañu plainte contre X ba ubbi nañu ci ab enquête. Enquête dina kay nañu ki jiite APIX di Mountaga Sy wax na démb ne li xew tax na ba lu mat 10,000 doomi aadama ak juróom baaxoo woon doon jël train express régional bi, doon dem ak dikk, dem ak dikk, da leen a të bésub démb. Bés bi Le Jour nañu Yàlla baax, nekkoon musiba mbaba kumba di catastrophe moo naroon a am ci réew mi. Ñi demoon sulli ji câble yu teer bi, dagg ca lu mat 60 mètres yóbbu, njiital SENTER di Abdou Ndéné Sall mi ngi xam ne ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour ne filmé nañu leen. Réew mi Quotidien xamal ñu ne waa APIX, ginnaaw bi ñu ñaawloo jëf jooje, nee nañu duñu ko bàyyi mu jàll, danañu porter plainte ñi def sabotage gi. Li ñu def dana leen wex xàtt, ndax fu ñu jaar danañu xam ñooy ñan. Ki ñëpp xam mooy kan ci réew mi di Aminata Touré, mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Journal bi nañu moo fi newoon premier ministre bu Sénégal, newoon fit président Conseil économique, social ak environnemental. Tey ji mooy tête de liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu jëm. Loolee ko Macky Sall dénk, yéenekaay bi nee nañu am na fu mu ca mane moom Aminata Touré, waaye am na fu mu ci tële. Maanaam Mimi mi ngeeki atu ngir doxal li ko Macky Sall dénk, waaye it mi ngeeki handicap boo xam ne waree su koo négliger. Àndub Aminata Touré ak Macky Sall, Tribune li mu ci gis ba bind ko moo di ànd 10 at yoo xam ne jurul dara. Booy seet Maram ak Biraan lañu ànd ñu tàqali ko wuñu. Yéenekaay bi nañu teyit bu ñu fàttali ko, moom Aminata Touré moo fi noon Macky Sall mënut a def troisième mandat. Le Mandat xëy ko jagleel xëtamu njëkk ba dañuy wax fi mu jóge ak fi mu teere tey. Élection législative yi ñu jëm la, Sénégal nee nañu waa APR ci seen jëmi bopp ñoo nar a doon seen dansey bopp. Lay fa nañu danse dëgg kay mooy li ñu seen muy ñëw, mu di alliance gi am ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal ngir législatif yi. Loolee bu sottee, lay fa nee nañu du jur jàmm ci Benno Bokk Yaakaar. Bu ñu moytuwul, 36 département ci réew mi dinañu mujj ci Yewwi, 20 département mujj ci Wàllu. Sud Quotidien nañu ku kaw la opposition bi bëgg, mu di ne nguur gi ab kurpañ tipp mu ne ci suuf këpp. Dil bi ñu tekk ñoom waa Wàllu Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ba def seenuk alliance, ku bëgg a xam fi ñu ko tekk, xooli ko ci Source A. Nee nañu kii di Karim Wade ca Doha ga ca Qatar fa la toog di négocier ab ànd, maanaam ab union seen digg ak ñoom Ousmane Sonko. Ba ñuy signé accord bi, yéenekaay bi nee nañu Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique Sénégal ak Khalifa Ababacar Sall bu Yewwi, ñoom ñaar ñoo signé accord bi keroog dimanche ci guddi. Waa Parti démocratique Sénégal am nañu jur jàng ju rëy ju ñu war a régler, ndax L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne kenn ci kàngami parti bi di Mayoro Faye wan na ginnaaw PDS ndax xol bu naqari. Mayoro Faye nee na dafa gis ne dañu ko tuutal. Vox Populi nañu 19e place gi ñu ko teg ci investiture yi, loolee moo ko mitti ba tax mu dem yoonam. Les Échos nañu Mayoro Faye nee na pare na ci PDS, te lépp na Karim Wade la. Karim da koo war, da koo trahir. Karim Wade purux la, du gërëm ñamu daaw, ndax guddil naa ko fu nekk, bëccëgal naa ko fu nekk, waaye gisul loole. Les Échos nañu te nag du Mayoro Faye rek moo gedd génn PDS, ne Cheikh Mbacké Dolly moom it dem na yoonam. Moom it nee na parti bi da koo war, ba tax na diggam ak PDS c'est fini. Jullik tubaab li ñu jël kii di Abdou Mbacké Dolly teg ko ci kawam, loolee moo ko ñuluk. Cheikh Mbacké Dolly nee na paakab ginnaaw la ko waa PDS jam. Liste parrainage yi ci élection législative yi, L'Observateur nee nañu ci ñi déposé woon seeni liste, am na ci ñoom ñeent ñu ñu recalé: Bougane Gueye Dany la, Adama Faye, Serigne Mboup ak Fadel Barro.
Transfert d'argent bi wóor, RIA.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci.